Liku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Waaye bi gën a siiw muy tuur deret nit, jël alalam, bu baree ba bari, waris naa toog waxtaane ba xam yi koy waral. Bare ñu ciy laaj, ñu naan liggéey amut. Ab jullit bu amut liggéey, amutut yaakaar ci lu muy liggéey rek, daa war a dem tuur deret ngir am lu mu dunde. Loolu du aw lay. Ab jullit su amut lu mu liggéeyee, na dellu ca la yonent ba àtte woon sallallahu alayhi wa sallam. Ba waaj a ñëwee, tàllal ko loxoom, tàllal ko loxoom, dane ko: "Ndax mën ngaa taxan?" Mu ne: "Waaw." Mu jox ko aw sémmiñ, njuur ak faj, bant bi ak weñ gi, ne ko: "Boole leen ma xool." Mu boole ko muy moom. Mu ne ko: "Yow kay xam nga ko, demal wutali ma aw say wu mel nangam, mel nangam." Mu dem indi ko. Mu ne ko: "Demal ci dëkk bi, gaaral ko ba xam ku ko soxla dana am ci dëkk bi am daal." Mu dem jaay ko dikk. Mu ne ko: "Ñaata la?" Mu ne ko: "Nangam la." Mu ne ko: "Yoon waa nga noonu." Sëñ Fallu daana wax ne loo gémmiñ ak jox ma ay lu kenn xamut lay xeeñ, day xeeñ xunn. Moo tax ku am tuuti kàttan te di jullit daa war a bàyyi xel ne daa war a dem wuti ak anam gu lew goo xam ne lam cay am, mu néew mu bari, su ko wóoree ni moo ko wutal boppam, su tëddee mën naa nelaw. Waaye fàggu ko ba noppi du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Balaa nelaw day wut doom yi muy naan wala siro bu muy xóoyal naan ko door a nelaw. Loolu tuddutul nelaw. Nelaw nit day toog ba mu yàgg mu saf ko rek ni muy safe naan ndox, nelaw yeewuwaat ak jàmm, nelaw liggéey ci yaramam. Li koy maye nag mooy wuti ko ci anam gu lew gu teey goo xam ne lu mu ca am baax na, waaye kenn waru koo layale ne liggéey daa amul rek moo tax ñuy jóg di jaar sàkk nit ñi. Muy benn des na jaar sàkkit nit ci ab deram, xëy xëy waxal ko loo xam ne ku ko séen bu la bëggee jox loxo sax nga waaj ko. Fu mu daan dem di fa waxtaane ji, fu mu ñëwee ñépp ne cell. Loolu it ak jalgati mënu ko weesu. Alal moom waxaale wuñ ko, alal moom waxaale wuñ ko moom. Daanaka sax jalgati yu ci bari bu dul jaamu Yàlla gi ci boppam, daanaka alal la koy lal. Jaamu Yàlla gi sax alal mën naa lal jalgati gañ ca jalgati, ndax dañ naan ma àggale lii rek. Te faatu dikkal na nit ci lu nekk ak anam gu ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu bis bu nit ñi di faatu, ñoom ñépp faatoondoo benn yoon, Yàlla woowandoo leen. Mooy bis bi mu waxee: yawma yunfaxu fi suur wa nufixa fi suuri fa ida hum min al ajdaathi ila rabbihim yansiluun. Yonent bi nee na buy ñëw ni muy bette nit ñi, mën naa dem ba àgg ci ñuy jaayante ab tiisi bay tàllal di meetar, mu agsi rey leen ñoom ñaar ñëpp. Kon dee buy ñëw du waaj. Ma àggale tuuti, jalgati la ndigalul suñu borom. Rawatina nag ñiy àtte ak fa ñuy àtte, foofu moom moo ca raw. Foofu nag day mel ne li ëpp ci yan bi moom moo ko yanu, ndax su ngeen gisee ñu bari ragalatuñ lu baree baree bare, lu leen neex def, xam nañ ne dara du leen ci fekk. Ba ca jiitu mooy woyefal gi ñu woyefal yenn àtte yi. Da nga gis koo xam ne day naan xattit nit, rendi ko, taxaw fa yor paaka ba mu ko doon rende, nit ñi yépp seen ko. Waaye lu tax ñu ne moo ko rey? Dañ naan kiñ jàpp ne moo ko rey. Kookee buñ ko tegee loxo, buñ ne 10 at lañ ko war a tëj, nga dégg am ñu jóg naan nañ ci sàmm àq doomu aadama. Waaw, ka faatu nag, kañ rey ci alalam amatul àq léegi moom. Kon lii moom dafa mel dafa dagan.
Dañ ko wéyal, musiba la. Waaye it ñi nga xam ne ñoom ñoo yóbbu fa ñuy watee yi àtte nit ñi, ñu yóbbu fa ne ku rey dañ ko bàyyi mu dem, bu kenn reyati kenn, ñoom kenn du ñoom. Yàlla moo gën a yërëm, moo gën a xam lan mooy yërmande ci jaamam ñi. Moo ne woon kenn ku nekk su reyee nañ seet kam roy nu mu toll ci ni nit ñi tegalee darajey nit ñi. Kutiba yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla alxurru bilxurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Teg ca la ca tege fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bilmaarufi wa adaaun ilayhi bi ixsaanin dalika taxfif min rabbikum wa raxma. Waaye fa man ictada bacda dalik fa lahu cadaabun alim wa lakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum tattaquun. Yàlla farataal na ci ñun jullit ñi, ñi nga xam ne bu ëllëgee suñ ne ñu ay jullit ngeen, Yàlla ne wax ngeen dëgg, jullit la. Foofa nag lu àdduna yàgg-yàgg fa la ñuy mujj. Moo tax kii bind ne nañ dindi ko rey ñu rey ko, kooku bu fekkee mi ngi dund war na gaaw tuub, bu fekkee mu faatu warees na koo ñaanal gaaw bala moo layoo ak ñi nga xam ne dañ leen rey gannaaw bu bindee ba noppi ba signé. Ci ñaar tiir soosu ak xamata bàyyi xel ba des koo teg ci kaw aw këyit. Koo xam ne ak njabootam dañ koo yaakaaroon, muy daw di dikk, luñ jaaxle ñu ne bàyyi leen ba diw dikk, wóor nañu ne bu ñëwee lii ñu jaaxle dana faju. Mu kër këri ba yor la muy yore ko si néew jëm si sa njaboot ga, war leen caa dimbale, war caa dëgëral seen yaakaar. Nit dogale ko ne ko fappit. Kooku moom fa mu ko defee fale ko mbooloo mi waroon na rayee ci saas. Am na ñuy lay ne buñ ko reyee fa saasa doo yëg aw metit, waaye nañ ko rey rek, loolu la Yàlla santaane. Nga dégg ñu dañuy jox ay misaal ci naan réew sàngam ña ngi ko fay def te teewul rey ba bari, waaye ñooñu duñu suñuy misaal, ñooñu duñu suñuy misaal, duñu suñuy nattangoo ci lenn, bokkuñu fuñ jóge, bokkuñu fuñ jëm. Mën naa am ñoo bokk fuñ jóge nag, doomi aadama la ñun ñëpp, waaye bokkuñu fuñ jëm nag, bokkuñu nuñ gisee ne fii mooy yoon la. Ku sañ a taxaw ne réew sàngam ña ngi ko fay def di ci jël royukaay, jullit yi sañ nañoo taxaw jël royukaay ci ne alxuraan nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax li ko tàmbalee ci fi ñuy téye nit ki, ñi koy laaj nu mu demee woon, bay bind la ñuy bind ba di ko yët ñi koy àtte, ñi koy àtte ñoom ñëpp bu fekkee ñi ngi dund nañ wàññi ko. Xam ne jalgati Yàlla mi nga xam ne ñun ñëpp buñ fi jógee moo fi des, yàgg na fi lool ci waxiin ñu soog a ñëw. Suñuy maam yépp liñ leen fiy lim lépp ci yàggaay fi lañ fekkoon jëmmi suñu borom, fi lañ dem bàyyi ko fi. Suñu borom moomu nag moo xam muy ko doon jalgati ci anam yu bari yooyu ma wax, yu baree bari la yoo xam ne mënu si lim yëpp ci benn jotaay. Digganteem ak boroomam ci ay ndigalam, digganteem ak nit ñi ci seen der yi, digganteem ak nit ñi ci seen alal yi, digganteem ak nit ñi ci àtte yam leen di àtte, ak lay gi muy layal ki def mbir. Ñooñu ñëpp seen wàññi ko weesoogut seen diggante ak seen borom jagaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab laaj la laaj bi nag ñi mu koy laaj moo leen ko gën a xam.
Da ko misaaloon ci ku gëléemam réer. Jamono yooyu gëléem moo doon sëf di dem di dikk, aw nit di ca dund. La muy sëf aw nit di ko dunde, moom may sëf di ca dund moom, ndax ca lañ koy wutal lu muy lekk, ña koy sëfal nit ñi di ca dunde, di ca dunde seen njaboot. Mu ne ku ci gëléemam réeroon fekk ma ngi ko sarse ba mu fees dell, la muy lekk ak la muy naan lépp nekk ca, ak la muy sàngoo bu guddee ak la muy lal di ca tëdd, mu taxawaloo gëléem gi dem di tuur ndox, fekk gëléem nga daw réer ko ci àll bi. Mu wër wër, tànk bi ngelaw dox na digganteem ak moom, calwer yooyu am ci àll yi, xamatul fu gëléem gi jaar. Xiif tàmbali ko jàpp, mar tàmbali ko jàpp. Mar mooy mujj a jàpp nit ki. Xiif la nit di jëkk a def, waaye mën naa bañ a lekk, mar topp ca, ndax naan ndox ci kaw dara lay dox. La ndox ma doon dox su fa nekkatut, fa ndox ma doon nekk tàmbalee sonn. Mu ne bam naagu ne na far toog xaar Yàlla nag, ndax lii moom lii wéy luy jot jot na, dee dong daal moo fi sës fii mu nekk. Nee na mu toog ci garab ne gamm di xalaat nu muy dee, gëléem gën a fur ci ginnaaw, mu xool gis mu toll nam tolloon, mel nam meloon, sëf lam safoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbégte moomu nu muy toll, ñu ne ko mel ni mbégte mënu koo féete kaw. Ba ca jiitu waxutu ñàkk alal, waaye dégg ko doon gàttandu, mu dox jëm ca. Mu ne ab jaam nag su doxee ba yàgg mu tiit digganteem ak boroomam ci ay jëf-jëf yu mu def digganteem ak boroomam, na muy tuub googee muy tuub, na ca Yàlla di bége mooy raw fuuf nam bëggee ci gëléemam googee defoon dundam ba ak yóbbalam ba. Dal ne nit a ngi nii koo xam ne demoon na ba naagu ne moom jeex na, ku rey 100 nit yu manqué benn, dem di ko nettali boroomam xam-xam, di ko wax lim def, kooku ne ko sawara nga jëm. Moo tax wax ju baax, ju neex, ju dalal xel, bu waree dalalum xel am solo lool. Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana. Boroom xam-xam ma ne ko yow sawara nga jëm, ndax ku rey kenn te tey ko rek sawar la jëm. Mu ne ko bàyyil ma mottali ko 100, daal di koy rey. Dem ci ku toll ne ku mel ni moom, koo xam ne ku dégg wax la moom, kooku ne ko da ngay tuub, ndax bis bu set Yàlla day tàllal loxoom naan kuy tuub, ba jant bi soo mu tàllal beneen loxo. Ku tuub ci bëccëg mën na ko jégal, ku tuub ci guddi mu jégal ko. Mu ne ko nu ma koy defe? Mu ne ko da ngay dem ci dëkk sàngam, foofa suufu jaamu Yàlla la. Ba muy xëy di fa dem ba génn tooli dëkk bi rek faatu ci diggante. Ci gàttal, ñaari xeeti malaayika jëkkante ko, kii ne sawar la jëm, kii ne aljana la jëm. Ñu ne lu tax nga yóbbu ko sawara? Mu ne lim jóge, lim mu ca def. Kenn ki ne ko lim yéene woon nag ba tax koo jóg. Wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala Allah wa kana lahu gafuran rahima. Kana lahu gafurun rahima, naka jekk Yàlla gafurun rahim la. Am na ci politique réew yoo xam ne buñ xeexee ba ne sipp ba jëgg desatu ci guy, ñu yore doole gi dañ naan inna al watana gafurun rahim, maanaam ku génnoon daw ñëwaatal, al watanu gafurun rahim. Déedéet, Yàlla huwa al gafurun rahim. Moo tax Yàlla ne lu nit mën a def bum naagu ne Yàlla mënu koo jéggal. Yaa ibadiya alladina asrafu la taqnatu min rahmatillah, yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia Innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum aladabu thumma la tunsarun. Kon képp koo xam ne xeeti jalgati yooyu benn ma ngi ki doon yëngu, na wàññeeku. Ki ma doon wax ne malayka dañ koy séddoo, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bi ñuy natt diggante ya ba xam fi mu jóge woon ak fi mu jëm, fu ci gën, fu ci gën a yeyoo, fi mu jógee yóbbu ko sawara, fa mu jëmoon yóbbu ko aljanna, ndax tuuba ko taxoon a xëy. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daa digal suuf, fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard, bi ko Yàlla di wax ci Qaaruun wàccut lam waxoon ci jamono seytaan waxe rek la wax: yaa ardu bla'i maaki wa yaa samaau qla'i. Day digal suuf muy def, di digal yépp ñuy def, yaa naaru kuuni bardan. Mu digal fa mu jëmoon ne ko jegeel, mu jege si lu yam, ñu ne ab sebre la, ñu ne ab xasab. Yéeneem àgg, tuuba ko taxoon a xëy. Waa yërmande ne kon ñun ñoo ko yaayoo, ndax ci lu la ko taxoon a jóg ca la faatoo. Kon kum ci man di doon na fàttaliku ne bis dana ñëw ñu gas ba mu xóot, bu dee bàq dana sedd ndax suuf su tooy lay doon, waaye mooy gën a diis nag. Su dee jamonoy noor suuf su tàng jër lay doon, waaye duñ bàyyi te feesut. Ku xam loolu di ko bàyyi xel, xam ne buñ ko suulee ba dem ay fan yu néew, buñ ñëwaatee mën nga ko bañ a xàmmee, duutu doon ka nga xamoon moom. Su boobaa su dem attekat la, duutu sol mbubb moom doon attee mukk, day tuxu jëm ci yeneen jëmm. Mën naa am ñu soxla ko, mën naa am duñ ko soxla. Bindukaay ba mu doon signé day tuxu dem ci yeneen i jëmm. Dana am bis nag ñu signaloo ko, su ne awma kay, awma xalima, ñu ne ko sa baaraam, awma daa, ñu ne ko say lor wala say rongoñ, awma kayit, ñu ne ko xoolal sa càngaay ba xam ne nga yow ba tayam leen. Loolu sama wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu kenn xaar kum doon xam nga sa wàll ci nag tuub, kenn du ne naa bàyyi ba dama nekk en activité, dama nekk en activité, naa nekk ba ca kanam, ca kanam Yàlla rek ko xam. Activité boobu Yàlla moo koy jox nit, mën na ko xañ nit bala moo àgg ci nekk ci activité, mën na ko xañ ci biir activité bi, mën naa bàyyi ba mu yaakaar ne noppalu ak jëmmi boppam a des, toog di lekk la mu doon liggéey, Yàlla xañ ko activité boobee te fekk mi ngi dund. Mi ngi wax ci Alxuraan moom subhaanahu wa taala naan tuub ak i sartam mi ngi am njariñ ci bu nit ki xamee ne rek def na lu mu wut a def. Benn mu xamal ko boppam, wala ñu wax ko ko ne ko li ngay def tuub war na ci, mu gaaw wàññi ko waat tuub, dellu gannaaw, dox ba yàgg nga dellu gannaaw sax, wax nañ ne dana tax a gën a mën a tëb. Ku nat ku ne ñaadam ñaadam bu jub am pax nattab la ba xam mën na koo tëb am déet, ku ne xam na day delloo gannaaw, dox doxin wu gaaw tëb jàll. Ku tuub mën naa dem fu gën a sori fam doon jëm ci ay at yu bari ci digganteem ak boroomam. Kooka la Yàlla wax ne loolu mooy tuub. Waaye nit ba nekkatoo ci activité, Yàlla soxlaatut, ndax Yàlla ku am doole la soxla, ki man fi mu ne nii la Yàlla gën a soxla, ki gën a mën la soxla. Li muy soxla ci moom jëriñu ko dara, waaye day xool waa ji lu mu ko jaral, lu ko boroomam jaral. Su borom bi wootee mu bàyyi lam doon def wuy ji borom bi, su borom bi laajee mu bàyyi lam doon def ñam doon jox Jox borom bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee nit dana taxaw ak suñu borom subhanahu wa taala, mu ne ko diw yaa nay, mu ne ko subhanaka wa taalayta. Lu tax nga wax loolu? Mu ne ko ñëw na sa kër laaj la ba tàyyi joxoo ma. Mu ne ko nu may joxlanteeg subhanaka wa taalayta? Mu ne ko am na ku ñëw tàllal loo xam ne ngir Yàlla, nga ne ko ala Yàlla xam na ne nekku fi, Yàlla man. Mu ne waxoo ma woon man, xamoon naa ne yaa ngi ko yor. Xiif naa ba tàyyi ba ab xiif di ma bëgg a rey, ma ñëw na la sëñ bi bàyyiwuma fa dara de, nga ne ma Yàlla xam na ne dara nekku fi de, sikkim daal lakkandoom. Waa ji ne ko loolu am na. Mu ne ko man nag boo tegoon ci loxoom ci sama loxo nga teg, soo ko joxoon mu lekk man nga jox ma lekk. Nit ñëw na ba tàyyi it na la sëñ bi lii dong laa am ci lu ma sol, dencu ma dara te xew sànga mi ngi jub, nga ne ko dangaa yeex a ñëw de, ges na yi benn laa ci amoon mooy bi ma sol nii. Yàlla ne ko yaa ma rafleeloon kon tey nag loo xam? Mu ne ko nu ma lay rafleele te fekk yaay borom lépp. Mu ne ko kookee boo ko woddoon rek wodd nga ma, te tey dinaa la wodd. Waaye nit it dana taxaw sukk ne jéggal leen ma, damaa juumoon dutuma ko def. Ñu ne déedéet, am mberke la, yóbbu leen ko. Mu ne ko foofa nekkoon. Mu ne ko soo ko jéggaloon rek ma jéggal la bis ni ki tey. Moo tax jalgate yi ci yu bari yooyu mu tudd, rawatina bi ci gën a siiw, am na ñu nekk ci seen loxo ba ci jiitu. Yàlla jéggal ñépp nag, mooy kilifa gi nga xam ne nos nañ àdduna ba teg ko ci loxoom, am na ci wàll wu rëy, ndax moo yor doole ba kenn warut a fajal boppam. Waaye dooleem jooju ñu bari dem nañ ba tàmbali ca ñaaw njort ba xam boo fa demee da nga am li nga bëggam deet, ndax ku ma booleeg yow la ñuy wax, kan moo ma booleeg yow? Loolu yan bu diis la. Waaye kilifa di nit am na ci wàll, moom mi nga xam ne suñu waxee mu ne teg leen ko ci loxoy yoon. Kan mooy yoon? Mooy ki ma jëkk a wax rek. Mën na faa def ay weer duñ am ca moom soxla, te moo ne mën naa am xale bu ndaw boo xam ne amagul at yu bari sax ci àdduna, moo ne yóbbu leen ma ko fere ba ma laaj leen ko te laajagu ko, kon kenn du ca wax dara. Ndax kooku yaakaar nañ ci moom mu doon ñam mag mu amu ñam, wala su ko sax yaakaar. Ndaw luy jooyloo ay mag di tuur seen ronko yu ñuul kukk yu jóge seen xol ya, ndax xol bu tàng te mënuñ ci dara, loolu jën bu dis la. Su fekkee ñi nga xam ne ku jaaxle ñoom ngay woo it, yan bi ki ma njëkk a wax yanu moo leen yanu wàlle ñoom, moo leen war a jox jumtuwaay yu mat sëkk te aar leen. Tey képp koo xam ne dañ koy woo muy takk der mu di la wallu si, bakkanam mën naa nekk ci xott, waaye moom bis bu jëlee mëq doom gi mu yor génn ci ab sëqatloo ci bal, ñu ne ko lu tax nga sëqatloo bal bi, te moom bu ko bal bi dalee kenn du wax dara, waaye su bal bi dalee kenn ci ña doon jalgati, mën nañ ko dàq, mën nañ koo tëj ay at yu bari, te koo kii nga xam ne moom moo doon jalgati duñ ko téye, ñu ne bàyyi leen leen ñu dem fañ leen téye dafa xat, nañ leen wutal ay climatiseur, nañ leen wutal lal yu nooy, ndax jamono ji weesu na fii mu toll léegi, nañ leen wutal lal yu nooy, wutal leen ay frigo yu ndaw, indil leen télévision bu ñuy xamee lay xew, di leen yët journal yi ñuy jàng. Su boobaa jëluñu seen responsabilité, suñ jëfandikoo wut santaane suñu borom it, ndax nee nañ Yàlla da cee juum, wala yaasu billah. War nañuy teg ku def lu metti ci mettit loo xam ne ku ko gis xelam duutu ko xalaat, waaye ku ne xam na fay mujj rek. Dégg nañ fi bataay yi koy wax ak nit ci mbedd mi rek ne ko danaa la tëj, danaa la tëj, lu ci man dara, danaa la tëj, danaa la tëj. Moom du koy tëj, du koy àtte. Ni ñuy def ba tëj ko xawma ko, waaye mi ngi am. Waaye Ñooñu sax dañuy sori. Dëkk yu bari ci Sénégal léegi, kilifa dëkk ba ab maire lay tudd. Suñuy woo ay takk der ñu ne amuñu essence, maire bi moo leen war a warlul essence bu ñuy walloo ji nit ñi. Amuñu oto, oto day jaay donc mënees naa jënd ay oto yu bari, peinture ko seen peinture boobu jox leen ku bëgg a ku ñu bëgg a wallu wallu la. Loolu lu mënu la. Ni ko kilifa mën a ci ab dëkkam jënd ay oto yu bari, peinture ko peinture boobu, peinture bi rek ko wutaleeg oto yi nit ñi. Lii benn waay bu naroon sonn ci àll bi defoon seen oto yi gendarme, mu arrêté leen bañ taxaw, ñu ne lu mu doonoon, keneen ki mu àndaloon ne ko yaa leen arrêté, mu ne ko yaa leen arrêté, ñu di ko buuxante. Kam mag ne leen damaa def woon ne oto nit la kat moo tax ma doon arrêté, waaye su ma xamoon ne yéene du ma leen arrêté, waaye yóbbaale leen ñu ne yëg leen. Kon oto yi dara wutalewu leen, peinture bi doo nga leen wutale. Dëkk bu nekk ka fa nekk, su fekkee loolu dafa naroon aw lay ba mënuñoo wallu ji kenn, na waa dëkk ba dajale alal jënd ci ay oto, peinture ko peinture boobu jox leen, di leen wutal essence bu doy. Mooy gën balaa nit ña tàmbalee fayul seen bopp. Ndax xisaas boobu bi ko Yàlla tëralee it, Yonent bi daf cee jàngale. Daf ne aaya boobu mu waxoon ci suratul maida bi suratul Baqara: wa katabna alayhim wa kayfa yuxakkimunaka wa indahum altawrat fiha xukmullah wa katabna alayhim fiha fi tawrat anna annafsa binnafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udna bil udn was sinna bis sinn wal juruha qisaas. Dañu ne gaañ-gaañ bu nekk ak na muy toll la ñuy natt, ñu fayu lu toll noonu, waaye fayu yem ca day jafe, ndax mën naa am ka ko doon gaañ ba mu koy def deret ju tàng jam ko defee dana jafe ñi koy fayul dem ba àgg foofu. Moo tax ñu tëral ne suñu ragalee na suñu fayoo dana ëpp, ñu war a fayuwaat lu toll na la mu ëpp, ñooñu mën nañu ëppalaat, muy dem rek jëm bu kenn xamut. Nañ woote defare leen, jéggalante, wala ñu sàkk ab som boo xam ne dañ naan ku gaañeet nit ba mu mel nii mu fay nangam. Waaye yooyu yëpp bokk yi ña koy seet ay jàmbur lañu war a doon, ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Waaye su fekkee dañoo tëral kuréel boo xam ne bii dara du leen génn, ñii dara du leen génn ci li ñuy def, loolu it mën naa jaaxal ab jullit boo xam ne moom Alxuraan la doon jàng. Sañ naa bañ a am yaakaar it ne su demee dana fa am atte bu mel na ba mu war a am. Moo tax yan bi mat naa seetaat ak ku ko mën a yanu, mu xam ne doonte daa yor ak jur ñu di ko sàmmloo, wàññi ko bam yóbbu leen ca fa ñuy fore, buy ñëwaat daa war a mat sëkk na meloon ci lim, waaye gën a suur ci ab dund, màndi ak ndox. Moom la wolof doon wax bu jëkk naan ab sàmm sañ naa maye ci meew mi, ku ko neex mën na la may, waaye jàpp ab gàtt maye nag boroom gàtt bee ko may, moo ko moom, moo ko sañ, muy subhanahu wa taala. Yàlla nu Yàlla musal ci pakki seytaane ak jalgati. Yàlla na nu Yàlla xiir ci tuub. Tuub cib jaam nag mooy nangul suñu boroom mbuuram gi, gëmaale it ne ëllëg day àtte, mu xam ne buñ ko àttee ci ay jëfam musiba dal ko, mu gaaw wàññiku. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal te wàññil ñu ñi nga xam ne dañ ko doon def, wala seen xel nekk ci ne saa bu ñu amut rek dañoo war a dem wuti, te nit ñuy wute mooy dañuy tase ku wut ba am ba yaakaar ñu fas ko yéene nangu ci loxoom. Yàlla na leen Yàlla wàññee ñoom ñëpp, Te def ci réew mi nag xéewal yoo xam ne kenn ku ci nekk doo bëgg a doon sa morom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.